Dëgg la kay. Dëgg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد، mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Te mooy nuurul kawni wa sirril wujud. وعلى آله ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله على الابتلاء، والحمد لله قديم الباقي، وفي الجمال والجلال الحمد، وفي الكمال المظهر والحمد، في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول الحمد. أن هذا الحبل قيد إلهنا وقلب الورى وساد في تجلتي، وهو قيد إلهنا وقلب الورى وساد في تجلتي مولانا مولاي Seex Sang Abu Bakr Barhaamu Njaay ci Sénégal. فسيروا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياسي الكولقي.
Allahu akbar.
وباطن الحمد، الحمد مطلقا لذات البحر، ثم سلامنا على المختار. Kooku mooy bahrul wujudi, te mooy mirkatul asraar, te mooy sirrul sirri, waaye mooy majmul arwaax, حق قدره ومقداره العظيم. وبعدها السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci Islaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci ihsaan, waaye mbokk yi ci ihsaanul ihsaan, hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, di leen ndokkeel. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci ay mayam.
Allahu akbar.
Moom mi nga xam ne moo ñu may tal ak fekkee bañ mën a taxaw fii.
Allahu akbar.
Waaye ñu ngi gërëm Sayyidina Muhammad, moom mi nga xam ne moo ñu indil diine bi gën ci diine yi, te mooy diine lislaam. Waaye ñu ngi gërëm xaynul wilaayat, kooku mooy Cheikh Ahmadu Tijaani, moom mi nga xam ne moo ñu indil tariqa bi gën ci tariqa yi. Te tariqa bu nekk tariqa Tijaan, di nga lakk, di nga fay. Tariqa boobu lay bàyyi di wax naan: nasihatu minni ila ixwaani, wa tumsiku tariqatu Tijaani, tariqa mahdi fadli wa ridwaani, bi sunnati wa furqaani, falazimu laazima di tariq, biza yunal bi rabhi bi tahqiq. Tariqa boobu lay bàyyi di wax naan: ay yéen sama mbokk jullit yi, kaay ma laayee leen biir tariqa bi gën ci tariqa yi. Te tariqa bii ñu ngi ko jëlee ci Alquran ak sunna, te mooy tariqa ngëneel ak ngërmande. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadu Tijaani. Waaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fépp ku fi toog turam ak jëmmam. Waaye ñu ngi nuyu góor ak jigéen, ndem am na ñuy jigéen. Waaye ñu ngi nuyu mag ak ndaw, ndem am na ñuy mag. Waaye nuyoo bi yëpp dañ koo jël teg ko suñ sëriñ, muy Baye Abdou Thiam, moom mi nga xamante ni dafa jugee ko fu sori ngir jamaatu Fityaani Siddiqi. Di wax ne mbokk jullit yi, si mawdu tey bii mooy sant Yàlla. Yàlla dafa wax ci Alquran: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Yàlla dafa wax ne Lépp lu ñaaw wal munkare ak lu ñu sib. Julli mooy génne loolu yëpp, waaye déglul emul fa de, waaye wala sikrullaha akbar, tudd Yàlla moo ko gën a màgg. Yàlla ñëwaat ne waskurullaha sikran kasiran, na ngeen tudd Yàlla lu bëree bëree bëri. Baay radiyallahu anhu ñëwaat ne waxlamu annakum yalzimukum alhamdulillah wa sukruhu haysu jaxalakum min as-sabiqina al-awwalina min ahli hadhihi al-fayda, lakin la tahuddu wala tahmilu illa raxati, fa inna min waraikum qawman ataw ba'dukum wa in qaxadtum wa taqassartum fi ahdaai huquqi mawlaakum yasbiquukum wa saalikum alxiyaasu billah, li anna isdiyaad fi tarqiiqi kulli laxsatin matlub. Baay Ñas nee na waxlamu, xam leen ne annakum naka yéen yalsimukum na ngeen di taxoo alhamdulillah sant Yàlla wa sukruhu ak sabbal ko haysu jaxalakum fa ngeen mën a nekk min as-saabiqiina al awwalina si way jiitu yu njëkk ñi. Waaye fan nga koy santee? Min ahli haasihi fayda, si ñooñ waa faydu bi. Lii Olof Njaay di wax nag, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax fu ngay toogee. Kon nag ku bëgg a sant Yàlla, toppal Baye Abdou Thiam. Mu ne min ahli haasihi fayda, si ñooñ waa faydu bi, laakin na waaye laa taxutu, bu leen jekki de, wala taxmilu, te bu leen jeng de, illa raxati, jëm si noflaay. Fa inna min waraikum, am na ñu nekk seen gannaaw, xawman ay nit leen ñoo xam ne ataw ñu ngi dikk baxdukum seen gannaaw. Wa in qaxadtum, su ngeen jekkiwee, wa taqassartum, wala ngeen lottu, fi ahdaai huquqi mawlaakum, si walis jox borom bi xàqam, yasbiquukum, danañ leen jiitu. Wa saalika naka loolu daal, wal xiyaasu billahi, ñu ngi koy musu ci Yàlla, li anna isdiyaada naka dooleeku fii tarqiiqi mu si eeg fii kulli laxsatin, si bépp laxsa, al matlubu, si lu ñuy sàkk. Moo tax ala kulli xaal, samay mbokk taalibe yi, maa la ñuy dénk ngeen sàkku ji xam-xam. Ndaw yi bu leen toog, ñun ñooy fay borom faydu bi ëllëg. Suñ toogee amuñu xam-xam, fu ñuy mujjee? Moo tax Baay Ñas ñëw ne fa amma dababun bila thaqafatin wala axlaaqin fa xarrasun bila samari, fajidu wajtahidu fi taxsiiri lxelm, laysa xelmu lfaraxid wannawaafil fa hasb, wa laysa xelmu lxisaab fa hasb, wa laysa xelmu lluqa wannaxwi walsarafi walbalaaqati bi furuu'iha fa hasb, walakin saariku man taraqahat himmamahum ila xelmu lasraari kawn. Baay Ñas nee na fa amma sababun daal ndaw bila saqaafatin, ba amul benn saqaafa, suñ ko waxee mooy ba amul benn xam-xam, wala axlaaqin, tadi jikko ju rafet, ba xarratun njëmbat la, bila samarin, bu dul meññ. Faju duur na ngeen farlu, wajtahidu, ngeen góorgóorlu, fii tahsiiril xelmi, si sàkku xam-xam. Waaye ban xam-xam? Laysa xelmul faraaxid wan nawaafila fa hasb. Waxuma la xam-xamu farata ak naafila, waxuma la bon na de, baax na lool sax, waaye fa hasbu doy. Wa laysa xelmul xisaabu fa hasb. Lan mooy xam-xam xisaab? Xam-xam xisaab suñ ko waxee mooy li yeneen sëriñ yi def ci xaatim. Bàyyi mu ne waxuma la bon na de, baax na lool, waaye fa hasbu doy.
Doyul de, dëgg la, barke Baye Niass.
Ñu ne ko bàyyi ban xam-xam moo doy? Mu ne déglu leen ne jël leen seen.
Tey ne nag.
Wa laysa xelmul luqa wa naxwi wa saraf wal balaaqati bi furuiha fa hasb. Mu ne waxuma la xam-xami luqa ak naxwi ak sarafi wax ak seen bànqaas yëpp baax na lool sax, waaye fa hasbu doy. Ñu ne ko bàyyi kon ban xam-xam moo doy? Mu ne walaakin waaye saariku na ngeen rëcc man sax nga xamante ni dara xaxat eegal na himmamahum hitteem ila xilmul asraari kawni, jëm si xam-xami kawni. Kon kooku mooy kan? Mawlaaya Mawlaana Cheikh Sang Aboubacry Barhaamu Ndiaye ci Jawharatul Kamal mu rëddal la ko si moom sa bopp, rëddal la ko si afaaq yi nga xam ko sa bopp, teg si nag nga nisab ko. Bismi wala daalin lépp mu rëddal la ko sa bopp. Kooku koy mooy naasu. Moo tax Baay Ñas ne wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Wallahi maa ngi gis moo xamante ni moo sàkk guddi ak bëccëg, kenn texewut te kenn du aji texe gi lu dul dama toogaale aji texe googu. Kon nag sama mbokku jullit yi, maa la ñuy dénk ngeen dem seeti aji ma texe googu. Moom laa yonent bi di wax naan man maata walam yaxrifu imaamu zaman faqad maata mayitul jahiliya. Man maata bépp ku dee walam yaxrif te xamuloo imaamu zaman sa imaamu jamono, faqad maata dee na mayitul jahiliya ci mbedd réer. Kon ñu koy musu si Yàlla, Yàlla bu bokk si ñun. Kon nag ala kulli xaal, moo tax Baay Ñas ñëwaat ne fa yajibu ala al muridi safar illa man huwa kaamilul xasr li aqasu anhu wa ta'addabu bayna yadayya wa tahkiilu huudi muhammadiya ahmadiya ibrahimiya. Waaye wa in xaalafa al walidi fi zalik. Baay Ñas nee na fa yajibu dana war alal muridi taalibe bu nekk, déglu leen de yéen taalibe yi, safara nga tukki illa man huwa kaamil xasri, dem seeti aji matam jamono. Aji matam jamono yooyu ko mooy kan? Kooku mooy naasu. Kooku laay bàyyi di wax naan firaaru ila Allahi wa firaaru ila kaamil xasri. Daw dem si Yàlla daal weesul nga daw dem seeti aji matam jamono. Waaye mu ne war na si taalibe bu nekk mu daw dem seeti aji matam jamono jooju. Su demee si moom lu mu koy jëriñ, mu feddali ko kóllëreem. Ban kóllëre? Muhammadiya, ahmadiya, ibrahimiya. Loolu yëpp mu feddali na ko sa bopp. Teg na fu muy gën a neexee mooy nga nisab ko sa bopp. Mu ne wa in xaalafa al walidu fi saalika, donte seeni waajur dañuy bañ si loolu sax, na ngeen dem wuti xam-xam. Kon nag yaay, ñu ngi la ñuy dénk, bàyyi leen xale ñu dem sàkku ci xam-xam ngir Yàlla, ndaxte ñun ñooy ndawi ëllëg, suñu amutee xam-xam fan la ñuy mujjee? Kon nag fii la ñuy emale suñ kàddu. Su rafetee si Mawlaaya Mawlaana Cheikh Sang Abou Bakrin Barhamu.